Di xeex. Donc il faut pas, xam na ñoo xam ne ñu commenté di wax li ñuy wax xamuñu dara. Voilà, am na ci yoo xam ne génn xeex, on n'a pas besoin d'argent pour xeex. Boo génnee looy xeexe? Donc il faut que ku ci mën a jàpp daal mu jàpp. Dugal naa lien bi ms.mariam avec e à la fin 2012@gmail.com. Kon ñu may informé léegi di ma wax ne effectivement jël nañu Ousmane Sonko yóbbu Rebeuss. Voilà, ñoom duñu dugg Rebeuss, ñoom ñi ngi pavillon spécial, ñi ngi feneen, mais Ousmane Sonko Rebeuss lañ koy yóbbu, parce que liñ ci soxla rek mooy humilier ko, toroxal ko, dugal ko ci ay jolof tolof, mu feebar, ñu néewal dooleem, mu wér-gu-yaramam yàqu, si yaramam yàqu, xelam lépp yàqu, toroxal ko, dañ ko bëgg a humilier. Moo tax ñuy yëpp. Voilà, léegi nag loolu ñun ñoo ci war a taxaw, ñun ñoo ko war a xeex. Sànq wax naa leen ne bu ngeen laalul banque yi, laalu leen aéroport yi, laalu leen hôtel yi, laalu leen yooyu, bu ngeen ko laalul intérêt tubaab yi, bu ngeen ko laalul hôtel yi, aéroport yi, seen usines yi, seen ambassades yi ak banque yi, su ngeen ko laalul xeex bi du jeex. Il faut que ngeen laal intérêt tubaab yi pour xeex bi jeex. Wax naa leen ko. Waaw, il faut que ñu jóg. Ñoom gis nga ñi ngi déroulé, ñoom barricade, teggi barricade, jëli Ousmane Sonko, garde à vue, garde à vue, mandat de dépôt, mandat de dépôt, Rebeuss. Ñoom ñi ngi doxal, ñun ñoo doxalul. Ñun wax rek, ñun ñoo ngi fi. Ñun benn point bi may wax boobu ba léegi sax mënuñu ko jëfandikoo. Oto yi ci mbedd yi ñu taal, parking yi ñu taal, barrière route yi, camions yi ñu taal, dem ci aéroport yi taal, dem ci port bi taal, dem ci banque yeeg préfecture yeeg yëpp ñu taal, lépp tàkk kërëb kërëb. Loolu lañu ñoom ñi ngi doxal seen i programme, ñun ñoo doxalul. Taal ñetti pneu, nañu bàyyi pneu yi ñuy taal ci mbedd yi. Pneu yi amul njariñ, boobu xeex dépassé nañ ko, dafa xeew yi taal ay pneu ki xeex. Xeexu ñoo ko ay policier, sànnante wuñu xeer ak ay policier. Bàyyi leen sànnante xeer ak ay policier, ay lacrymogène, bàyyi leen loolu, bàyyi leen taal ay pneu. Léegi ay oto la ñuy taal ci kaw tali yi ba mu fees dell, ñu dugg ci biir koñ yi, dem ci banque yi dajji ko, dem ci poste yi dajji ko, dem ci BHS yi dajji ko, dem fépp fu am ay xaalis ngeen dajji ko ak seen kër yi, dem ci préfecture yeeg sous préfecture yeeg gouvernance yi Sénégal gépp dajji ko. Ay oto la ñuy taal ci kaw tali yi ak i camion. Bàyyi leen taal ay pneu, bàyyi leen sànnante xeer ak i policier ak gendarme, soxlawuñu loolu. Seen oto yi ngeen fexe ba këf ko, taal ko, wala ngeen def ko voiture bélier, dugg ci taal ko, dawal ko, dóor ko ci seen kaw. Lii mooy xeex bi, foofu la xeex bi toll. Bu ngeen bëggee Ousmane Sonko génn ak ñi nekk Rebeuss ñëpp. Voilà. Kon sénégalais yi daañu xeex. Man damaa jàpp ne duñu xeex. Sànq loolu laa waxoon ci sama live, loolu laa gëm, mais jot naa ci ñu bari ci suuf ñoo xam ne am naa yaakaar ne dinañ jóg xeex. Ça y est, c'est déjà fait. Paco là, c'est déjà fait. Donc moom wax na li muy wax, génne nañ ko, amul problème. Xanaa ñu ñàkk ko gis, mais kuñ ci gis rek après moom dañ lay yóbbu gétt ardo nga pare ci, ndax fii moom Sénégal gépp nat bloqué, banque yi, économie bi, port bi, transport bi, aéroport yi, commerce bi, na lépp taxaw tout ba ñu xam ne réew mi Ousmane Sonko moom moo tee réew mi, parce que Sénégal gépp a ànd ak moom. Loolu nag dafa war a feeñ ci suñu taxawaay. Kon na ñëpp taxaw, ñu génn def plan bi nga xam ne mooy plan de guerre bi ma leen tegal. Sama plan de guerre, su ngeen ko toppee def li ma leen wax, coow lu jeex. Sama plan de guerre Su ma ko tegee wax ko mu leer ci seen bopp yi, ngeen exécuter ko ni ma ko waxee, coow lu jeex, coow lu jeex. Waa Dakar gépp bu ñu génnee, waa Thiès gépp génn, waa Ziguinchor génn, Bignona, Sédhiou, Kolda, Tamba, Matam, Louga, Ndar, Diourbel, Kaolack, Fatick, Kédougou, région yépp su ngeen génnee ak département yi nekk ci région yi, su ngeen génnee def li ma wax, 2 waxtu, 3 waxtu, Ousmane Sonko génn fi mu nekk. Defoon nañ ko 2021 ba ñu ko jàppee section de recherche téye ko, ba ngeen génnee Macky da koo génnewaat bàyyi ko mu ñibbi, parce que réew mi àggoon na ci tàkk-tàkk ak ci yàqu foo xam ne tey àggagu fa. Lu tax la ñu defoon, lu tax mënuñu ko tey? Wala ñi dee ñoo ko def? Ñi ñu reyoon ñoom ñoo def loolu, ñoom dañoo dee yóbbaale seeni man-man ba ñun ñiy dund ñun mënuñu ko. Waaw wala déet? Loolu mooy laaj bi. Dégg nga de, loolu moo tax may wax ne na ñëpp jóg ñu boyal Sénégal def ko dóom. Moussa Fall jël na njabootam daw yóbbu leen ci camp bi nga xam ne mooy camp wu Batrin. Batrin mooy camp bi nga xam ne le bataillon de l'artillerie bi nekk ci fële nga xam ne mooy Bel-Air. Bel-Air nag mooy côté boo jógee Yaraax di dem côté Colobane, boo demee bay waaj a àgg Colobane, am na benn camp militaire bu nekk ci sa càmmoñ bala ngay àgg ci tournée sa ndeyjoor pour dem Colobane. Boo jógee Yaraax di dem route de Rufisque, route de Yaraax bi, bala ngay àgg Colobane ba jël pont Colobane bi ci sa gauche, avant ngay àgg ci station bi, am na benn base militaire bu nekk ci sa càmmoñ boo xam ne fa lañuy ay oto dañ fay dugg, da ngeen di gis ñu teg fa ay nit yuy garder. Foofu mooy bataillon de l'artillerie. Foofu la njabootu Moussa Fall fa la ko làq. Armée sénégalaise ñoo nekk foofu. Fa la Moussa Fall yóbbu ak njabootam làq leen fa. Pour waa Wakaam, non non, pour waa HLM, waa Yaraax, waa Bel-Air ak yéen ñi nekk côté boobu yëpp, ngeen xam ne njabootu Moussa Fall ñi ngi ci biir camp boobu. Camp boobu nga xam ne mooy le bataillon de l'artillerie. Batar la tudd, Batar. Camp boobu mooy Batar, BATAR, Batar mooy camp bi. Kon may wax ne na ñëpp jóg taxaw, diaspora bi ngeen financé xeex bi, nit ñi mën a génn ñu def li ñu defoon 10 yoon. Li ma leen di wax mooy ñëpp jógandoo, kenn ku ki nekk gox ba mu nekk mu jóg fa. Waxuma taal ay pneu ci kaw mbedd, ay oto laa bëgg. Gis naa oto yaa ngi daw, ah, mu mel ne dara xewul ci réew mi. Lu tax ngeen di bàyyi oto yi ñuy circuler? Yéen ñu nekk terrain bi di xeex, lan moo tax ngeen di bàyyi oto muy romb di dem ak ñëw, nit ñi dawal seen oto yi di vaquer à leurs occupations comme réew mi dara xewu fi? Loolu warut a am ci réew mi, war ñu fee téye Ousmane Sonko, oto yi dem ak ñëw mel dara xewu fi. Loolu bu ngeen ko defee mooy xeexu leen. Amul benn oto bu war a daw ci kaw tali bi, benn oto ku ko def wàcce leen ko oto bi, nangu caabi oto bi, jël oto bi, tourné oto bi ci kaw tali bi ba mu tourné woo nga tëj oto bi, bëtt ñeenti pneu yi, ci ubbi ci réservoir yi essence oto bi, sotti ko ci biir oto bi, taal mu tàkk, ngeen dox seen dox masque wu. Loolu mooy xeex. Bu dee camion la, ngeen tourné ko ci kaw tali bi, taal ko ci kaw tali bi mu tàkk bala ñu ko yëkkati une semaine. Bu ngeen ci lakkee lu mat 20, 30 camion ci kaw tali yi, amuñu oto yu ko yëkkati. Oto yi yëkkati camion yi amuñu ko. Camion 40 tonnes, 50 tonnes, soo ko taalee ci kaw tali mu tàkk ba jeex, kenn du ko yëkkati. Un mois la fay def. Bu ngeen ci defee 100 camions ci Sénégal gépp, tali yëpp, kenn du ko yëkkati. Amuñu ay moyens, réew mi dafa ndóol, sàcc nañu alalu réew mi yëpp ba mënuñoo yëkkati oto yu diis ci kaw tali yi. Loolu mooy xeex. Ngeen baare fépp ba ñoom bu ñu bëggee, gendarme ak police bu ñu bëggee jóg jëm ci yéen xeex ak yéen, du ñu am fu ñu jaar, parce que ñoom bu ñu amul oto du ñu génn. Donc li ngeen di njëkk a def mooy immobiliser, baare yoon yi ak ay oto, des voitures yoo xam ne day diis, kenn mënu ko yëkkati, taal yëpp ci kaw tali bi, seeni borom ñàkk suñu yoon newu ci. Ndax intérêt Sénégal moo ëpp intérêt ay benn nit yoo xam ne ci seen bopp la ñu nekk. Ñun dañuy xeex pour Sénégal, ñoom ñu nekk ci seen bopp di xëyal seen bopp, di dem ak dikk pour seen njariñu bopp. Ñun ñuy xeex pour Sénégal gépp, kon li ñuy xeex moo ëpp doole seen i bëgg-bëgg. Ñoom seen bëgg-bëgg yooyu dañu koy taal ngir bëgg-bëggu askan wi yëpp, parce que li ñuy xeex moo sut seen i bëgg-bëgg ñoom. Kon bu leen ci am benn problème, taal leen lépp mu tàkk.
Te ñu bàyyi aussi sentimentalisme bi, ay je suis choqué, ay je suis triste, ay bàyyi leen sentimentalisme bi te ngeen dëggal seen bopp, taxaw dëgër, bàyyi seen yëg-yëg yi ngeen di exprimer ci live yi, di ko exprimer, da nga maam, ci lépp lépp ci ay yëg-yëg ngeen ko bëgg a defee. Takk leen seen fiti nag, nekk ay soldat, taxaw te bàyyi sentiment yi. Bëgguma fee gis ku fi exprimer ay sentiment. Ku ko fi def dinaa la bloqué. Ku fi ñu naan je suis désolé, je suis ceci, je suis cela, ku ko fi wax ma bloqué, soxlawuma lool. Ousmane Sonko teel na leen wax ne soxlawuma kuy bëtt ay bëtam di jooy, soxlawuma kuy layam layami, soxlawuma kuy yërmande yërmande. Ku ko fi def ma bloqué la, soxlawuñ loolu. Ay góoru Yàlla lañ fi soxla, ay ñu taxaw temm ñoo xam ne tey buñ newoon xare Badar ñu génn xeex. Ñooñu lañ fi soxla. Ñooñu lañ fi soxla, ay discours yu positif, ay discours yoo xam ne wala wax yoo xam ne wala mbind yoo xam ne day ànd ci xeex bi. Wax dañuy xeex fii, waxuñu fi wax leneen. Keneen ku fi wax leneen di ruubee ma génne la, dootoo fi duggati. Xeex ay sentiment ak tapet ak tiit. Non, oto bi dootu boo ko taal yii kër. Yow xeexu tant que yaa ngi xalaate noonu, Ousmane Sonko du am jàmm. Xol boo koŋ bu dëgër mooy xeex. Yonent bi moo ñu gën a nooy xol fuuf, waaye ba mu demee ba amul pexe, xam ne xeex fu sës, Yàlla da koo xeexloo, mu jël jaase di rey. Moom yonent bi bu demee bay rey, yonent bi nga xam ne xeex am na foo xam ne day dagante, foofu lañ toll ñun. Il faut que ñuy rey, il faut que ñuy taal, il faut que ñuy toj. Buñ ko deful du ñu am jàmm. Dëgg Yàlla bi ñu bëgg a taxawal ci réew mi, bu ñu xeexul, tojuñu, reyuñu, du am. Bàyyi leen seen sentiment yi ak di bëtt seen i bët di jooy ay dama triste, Ousmane Sonko lii la, dama am déception. Que loolu ñi koy def ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal, dañu infiltré, mais ñoom ñëpp lay bloqué. Ousmane Sonko taxaw na ne leen soxlawuma kuy jooy, ñaan yi baax na, mais tollatuñu ci ay ñaan, ay Yàlla Yàlla Yàlla, déedéet. Li ma soxla mooy ñoo xam ne dañuy takk seen digg taxaw jóg. Wax na leen ko ngeen di dégg, dama leen koy fàttali tey. Ousmane Sonko wërta fanaan Rëbës tey, waru faa fanaan. Bu ko Guinée amoon tey wala Mali wala Burkina Faso, bu ñu amoon Ousmane Sonko ci ngeen xam ne lépp dëgg la. Billahi, Guinée, Mali, Burkina, Niger, bu ñu amoon Ousmane Sonko ñoom ci ngeen xam ne lépp dëgg la. Waaye nag nit ki lu mu am du ko xam wala du ko jaral. Kon na ñëpp jóg. Farba Ngom ma nga Somone ak njabootam. Mais li ma leen di wax mooy hôtel yi, su ngeen laalee hôtel yi, laal aéroport bi, tëj autoroute bi, laal banque yi, laal préfecture yeeg sous préfecture yeeg gouvernance yi, laal fi nga xam ne mooy police ak gendarmerie yi, laal tribunaux yi. Bu ngeen leen laalee, coow lu jeex. Kër Marème Faye Sall, yaayam Oumou Diallo, Marème Faye Sall, Ibba Faye, Daouda Faye, Mansour Faye, ñoom ñëpp seen kër yaa ngi rangale. Cité CPI, Liberté 6 extension, ci ginnaaw camp Liberté 6 bi, juste fi camp bi jeexee, foofu la seen kër yi nekk. Ñu rangale. Def nañ fa ay caméra, def nañ fa lépp. Kàggule leen ngeen dem dajji ndeyu caméra yi, dugg ci kër gi, ay milliards fa nekk. Ñu fu ngeen fa fekkee ay policiers, gendarme, ngeen xeex ak ñoom. Affaire bandi la. Marième Faye Sall moo nekk ci ginnaaw lii, moom ak Macky Sall. Li ma leen wax, su ngeen ko defee, génn def li ma leen wax, xeex bi day jeex tey ci guddi gi tey. Armée bi dafa divisé wu, gendarmerie bi dafa divisé wu, police bi dafa divisé wu, justice bi dafa divisé wu, lépp a xaaj ci digg bi.
Du ñëpp la àndal, ñi mu àndal ñooñu lay yëkkati. Ay ñoom Bara Sankaré, ay ñoom Abdou Mbeng, léegi ñooñu la àndal. Mais am na ci seen biir police comme gendarmerie ñoo xam ne ànduñu ci lii, mais ñoom mënaguñoo jóg tant que ñun àgguñu ci xeex bi fenn. Fa ñu àggoon 2021, Sénégal gépp yi tàkk, bu ñu fa àggee police, gendarmerie ñooy jóg. Ñi nekk ci seen biir nekk ay patriote ànd ñun, ma xam leen, ñi ngi may déglu, ñun ñoo leen ëpp. Biir police ñoo fa ëpp ay soutien, biir gendarmerie, armée ñoo fa ëpp ay soutien, mais ñoom mënaguñoo jóg tant que ñun xeexuñu xeex bi ba mu àgg fenn fi. Dañoo xeexagul xeex bu taxaw bu tar. Loolu mooy coow li. Ñoom ñi ngi taxaw di xaar, bu ñu fay àgg ñu jóg. Mais mënuñoo toog rek naan police, armée, gendarmerie. Lu tax ñu bëgg lu yomb? Ñun toog ñu defal ñu lépp, di xaar Ousmane Sonko, di xaar police, di xaar gendarmerie. Déedéet, dafa am loo xam ne yaa koy defal sa bopp njëkk, ñu soog la cay fekk dimbali la. Ndax bu doon toog rek ñu defal la lépp, Yàlla du xeexloo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mënu ko yónni jaami di ko jëlloo ay risque ne ko demal xeex yi. Ndegam moom la Yàlla xeexloo, yéen ñii, yéen lan ngeen ci kanam Yàlla ba ngeen ne du ngeen xeex? Yéen xanaa mboqot ak ragal dee képp. Kon nañu jóg takk suñu fit yi xeex. C'est maintenant ou jamais. Très bien, Pape Seydi, c'est maintenant ou jamais. Xeex wala jeex na takk, xeex dootu amati. Ousmane Sonko buy dugg Rebeuss di dee, mënu faa nekk. Lu leer laa leen wax, mënu faa nekk. Te jot naa ay information yu sensible, yu secret, yu wóor que Macky Sall ak Antoine Diome dañoo décider ne dafa am ñoo xam ne jàpp nañ leen ci biir kaso bi Rebeuss, dañ leen a nar a posone pour ñu dee ak ñi nekk Sébikotane, parce que dañu bëgg a brouiller piste yi. Procédure bi ñu jël léegi mooy teg Ousmane Sonko ay yeneeni procédure ci ay insurrection ki loolu ngeen dégg procureur bi sànq di ko fen, tudd ci ay tur yu ñu jàpp ak force spéciale ki commando ko, yooyu yëpp daf ci am ñooñu mu tudd, dañ leen a nar a liquider, dañ leen a nar a empoisonné ñu dee. Pour lan? Parce que ñoom bëgguñu ñu fekkee, su fekkee procès war na am ci seen tappale yooyu, seen témoignage la ñuy bañ mu agsi. Moo tax dañ leen rey avant procès di am ci loolu. Nga xam ne bu ëllëgee bu ñuy tuumal Ousmane Sonko, kenn du fi taxaw ci ñoom naan lii ngeen wax ci Ousmane Sonko amul. Dañuy brouiller piste yi. Am na ñu nar a empoisonné ci biir kaso bi, te Ousmane Sonko ci boppam sax boo moytu dañ koy empoisonné ci biir Rebeuss, parce que Rebeuss boo fa xasee bu dugg, loo fa lekk rek ci seen loxo lay jaar. Tant que yaa ngi ci biti, sa lekk yaa ko yore. Mais boo demee Rebeuss, Ousmane Sonko boo ko yóbbul lekk, policier yi nga koy bàyyil. Antoine Diome mooy xool lu ko neex mu def ko ci, mu jox ko mu lekk mu dee. Dañ leen a nar a empoisonné, rey leen ñoom ñëpp. Loolu mooy plan bi: dugal leen Rebeuss, boole leen rey ñoom ñëpp. Ñu dañoo feebar kër ko yóbbu hôpital principal, ñu rey leen. Ñoom Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Xrum Xaax, Pape Alé Niang, ñoom ñëpp, Ousmane Sonko, ñëpp la ñuy boole rey, parce que xeexuñu. Li ma leen wax nag ci kaw la jóge, information bu sensible la. Man ñi may informé duñu ay capuuca. Saaga ndeyu Macky Sall yëpp jaru ko, toll wuñu foofu. Fi ñu toll mooy génn, takk fit yi, takk ndigg yi, xeex, góor, jigéen, mag, ndaw, Sénégal gépp. Xeex moo ñuy libéré. Xeex moo libéré France, moo libéré Amérique, moo libéré Australie, moo libéré Maroc, moo libéré Algérie, moo libéré Mali, moo libéré ñëpp. Yéen ngeen bëgg a toog di saaga ndey, nañu bàyyi saaga yi te jóg xeex. Te gëm naa ne di ngeen xeex. Man léegi gëm naa ne di ngeen xeex, gëwuma ko woon, mais léegi gëm naa ne di ngeen xeex. Man gëm naa ne Sénégalais dinañ xeex. Ñenn ñi ils sont choqués, ils se cherchent tout ça, mais ñi ngi préparé daañu xeex. Ousmane Sonko ngi léegi ci kaso bi, boo ko laalee, boo ko laalee, way ngeen ko, tëgg ngeen ko, fecc ngeen ko, def ngeen, gént ngeen ko, wax ngeen ko fu ne, def ko ay TikTok ak yëpp, snap ko yëpp. Boo ko laalee, boo léegi nag laal na ko, laal na ko léegi. Macky nee na yéen a waxoon bu ma ko laalee, laal naa ko léegi. Lu ngeen may def? Maa ngi leen di xaar. Du ngeen tus, da ngeen di sóob. Loolu la Macky Sall di wax. Da ngeen di fen, ay fen kan ngeen, seen làmmiñ ñu rëy ngeen yore, atu du ngeen dara, ay làppato ngeen. Macky loolu la leen wax. Ragaluma leen, faalewuma leen. Est-ce que loolu dañ koy bàyyi mu jàll? Est-ce que dañuy bàyyi Macky Sall duñu saaga ndey ñun ci loo xam ne sax du dëgg? Bu doon dëgg sax ñu ne waaw, mais ci ay fen. Dégg ngeen procureur bi li mu wax, jël na seen fen yi Bassirou Gueye tàmbali woon di ko fen, Amadou Diouf ñëw remplacer Bassirou Gueye, ñëw di fen. Moom kii mooy troisième procureur, ñetteelu procureur bu ñu fa dugal ci 2 at. Mu ñëw moom it la Bassirou Gueye fenoon, Amadou Diouf fen ko, muy ñaari procureur. Moom mooy ñetteelu procureur bi mu ñëw jël loolu lépp dolli ko ci lu bees loo xam ne ay feni boppam la, mu taxañ lépp teg ko ci ndodd Ousmane Sonko. Te démb ba ñu ko jàppee, moom mii dafa def communiqué ne Ousmane Sonko dañu koo jàpp ndax dafa siif téléphone benn alkaati bu jigéen ak doole, da ko foq, da ko foqati.
Violence, vol avec violence la ko accusé ak insurrection. Tey mu ñëw dañuy wax leneen di wax ay force spéciale, ay commando, di tudd ay tur, di fen, di wax loo xam ne di làkk tubaab yoo xam ne dara jubu ci. Gis ngeen ko toog bi mu toog di wax, mi ngi kadd kadd, mi ngi tourné, mënul toog benn place ndax fen yombul. Ñu ne loolu lépp dañ koy sëf Ousmane Sonko. Léegi moom mooy nday mbir bi, ku fi dee moo la rey. Nee na ñi fi dee ñëpp Ousmane Sonko moo rey, ndax bu Ousmane Sonko wootewul woon xeex kenn du dee. Fan la Ousmane Sonko mas a woote xeex? Nee na Ousmane Sonko nee na am nañu ay arme, am nañu nit ñu doy, nañ dem jël suñuy sox dem ci palais bi génn Macky Sall. Procureur ko wax de. Fan la Ousmane Sonko mas a waxee ne nañ jël ay fetal dem génn Macky Sall? Fan la ko mas a waxee? Lii lépp nag lu ci bari suñu papa yeeg suñu yaay yeeg suñu maam yi ñooñu tooñ, ndax lii ñuy xeex bu ñu ko xeexoon ñoom ñun duñu ko xeex. Bu ñu ko xeexoon daan ñu yar ci fulla ak fayda, daan ñu yar ci xeex ak njàmbaar, daan ñu yar ci am fit ak bañ nooteel xeex ko, waaye yaruñu ko. Ñoom ñëpp dañoo nangu woon. Moom laay wax sànq, suñu maam yi dañu ne ku ñëw noot la, dañoo mas a nangu, mësuñoo xeex dara. Loolu mooy indi lii tey. Sénégal mooy réew mi gën a neex a noot ci àdduna, ndax yaruñu leen ci xeex ak bañ, dañ leen yar ci nangu, muñ leen, Yàlla baax na, muñ leen, àdduna amul solo, bu jëru ko, bu ci xeex, nangul, nangul, bul bañ, nangul li lay sëf dëgg, nangu ko moo gën bu ko xeex. Loolu mooy aaday Sénégal, moo tax yëpp am. Waaw, arrêté ngeen de, ku fi wax ji jooy wala ngay saaga wala kii rek ma yóbbu la gétt ardo, dofu leen de, parce que damay wax rek ngeen na kii moom du seetlu du kii, léegi day nañ profité, ku ko fi def dootoo fi duggati. Kon na ñëpp jóg taxaw te xam ne baal leen ma, dama nekk di am na ku fi nekk di saaga. Mais c'est très bien, ku ci yónnee xaalis tamit defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal, ah, parce que ñiy xeex ñoom ñu ngi ci xeex bi, nee nañu dañoo bëgg ku leen jàppale pour ñuy xeex. Buñ ku ci man jàppale leen, ku ko ci man lien bi dugal naa ko, mi ngi noonu ci kaw. Donc lien PayPal la, PayPal amul beneen lien, PayPal ku ko amul nga dem ubbi ko def ci xaalis transfert ci PayPal bi, voilà. Kon yéen ñëpp wax amatul. Pape Alé Niang jàpp nañu yóbbu ca kaso ba, luñ ko accusé appel à l'insurrection. Ñoom léegi dañoo toog ci bopp réew mi ne duñu bàyyi réew mi. Macky Sall nee na du ma dem, dama fi toog ba saa su ma neexee. Maa leen waxoon bokkuma ci ay élection, mais loola ay naxee mbaay la woon pour defal leen ñenn ñi toog bañ a xeexati. Waaye nag demuma, bokkuma, waaye demuma, damay dem rek ñëwaat te bañ a ñàkk nguur gi. Ni ma koy amee mooy damay jàpp Ousmane Sonko, tuumaal ko, tëj ko ci kaso bi, Sénégal gépp tàkk, ma profité ci pousse élection yi. Lii moo tax Macky Sall def lii mu def, dafa bëgg a dàq élection yi ndax wóoluwul kenn ci ñi mu àndal te bëggul ku jéggi jël pouvoir bi. Léegi mu ne duma ko jox ku jéggi, duma ko jox ñi ma àndal, ñoom ñaar ñëpp ay ñàkk. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Li mu bëgg mooy ñi mu àndal Benno Bokk Yaakaar wóoluwu leen, du leen tànn. Waaye tamit ñi nekk ci kujje gi, Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Karim Wade ak ñoom ñëpp, Déthié Fall ak Aïda Mbodj ki ay ñoom Mimi Touré, Yéenewu ci kenn pouvoir bi. Nii nii ba mu ne woon ñu ne ko da ngay bokk ak bokk, mu ne leen nii wii nii non, nii nii googu moom la indiwaat fii. Du doon yéen kenn ci yéen waa Benno Bokk Yaakaar, ndax wóoluwuma leen. Du doon kenn aussi ci kujjeg politique ji. Ñu ne ko waa léegi looy def? Mu ne damay fexe ba indi ay pexe ci réew mi, pexe yoo xam ne bu ma ko teggee réew mi dana tàkk. Bu réew mi tàkkee ma profité ci daal di décréter état d'urgence, pousse élection yi. Mooy lii mu def nii, jàpp Ousmane Sonko def ci kaso bi, mosu koo xalaat. Waaye dafa xam ne bu ko defee réew mi dina tàkk, te bu réew mi tàkkee da ciy profité pousse dàq élection yi. Loolu mooy projet Macky Sall, ma bëgg ngeen xam ko. Mais nag ñun lan mooy suñu taxawaay ci loolu? Suñu taxawaay moo ñun toppatoo wuñu élection yi muy dàq ak yu mu dul dàq. Xeex bu ci nekk ak jamono bi ñu ko war a xeex. Jamono bii ñun patriotes yi suñu xeex mooy Ousmane Sonko génn ñibbi këram, parce que dañ doon xeex pour mu war a nekk candidat. Macky da leen xeexu candidat boobu léegi man yitteelu ma, parce que élection du am. Waxuñu ko, mais loolu moo nekk ci bopp bi. Macky moom bopp bi élection newu ci. Ñun ñooy xeex pour Ousmane Sonko jël réew mi 2024, mais Macky Sall ci plan am 2024 élection amul. Léegi nag mun nañu yéen xeex bi ngeen di xeex pour Ousmane Sonko nekk candidat, man dama koy yàq. Ni ma koy yàqee mooy waxuma la sax mu nekk candidat, waaye du ko nekk parce que élection du am. Waaye ñàkk nekk gi mu nar a ñàkk nekk candidat moom Ousmane Sonko, man ci laay sukkandikoo man fexe ba élection yi du am. Maanaam élection yi mu bëgg a puus ci ndoddu patriote yi la koy teg, lay bi fa la koy jëlee. Mooy réew mi tàkk na, patriote yee ko taal. Te moo tax bu ngeen même bu ngeen génnoon xeex fi mu toll nii, Macky du xeex ak yéen. Macky xeexul. Yéen ñi nekk terrain bi, su ngeen xoolee terrain bi xam ne policiers yi, gendarme yi, ni ñu doon xeexee xeexee wuñ ko bii yoon. Xool leen terrain yi, yéen ñëpp xeexagu leen de. Tey la xeex gën a yomb, tey la gën a yomb, parce que policiers yi, gendarme yi dañ leen a jox ordre ne leen def leen minimum, bu leen ci sonn, bu ci kenn dee, nervi yi bu kenn génn, bu fi benn nervi génn, policiers yi bu leen rey kenn, def leen maintien de l'ordre normal rek, calme. Parce que lan? Parce que mot d'ordre bi Macky Sall jox Antoine Diome mooy nañ leen bàyyi ñu yàq réew mi, nañ ko taal. Mais nag mënuñoo toog ñun ci caserne yi, policiers yi, gendarme yi bañ a génn, bàyyi leen ñu yàq, day flagrant. Nañu génn ñenn ñi ñu mel ne dañuy xeex ak ñoom, waaye xeexuñu, nañ leen bàyyi ñu yàq. Moo tax yàq bi ñu yàq Macky Sall da koo bëgg, waaye nañ ko ko defal, ndax ñun moom agenda bi li ñu ci jublu mooy man caa sukkandiku pour pousse élection yi. Loolu beneen xeex la bu nekk suñu kanam. Jamono bu nekk li nga war a xeex ngay xeex. Ñun li ñuy xeex du Macky Sall pousse ay élection, donte li ñuy xeex moom ci la bëgg a sukkandiku pour pousse élection yi, waaye ñun nañ ko xeex pour suñu candidat génn dellu këram. Loolu mooy xeex bi ñuy xeex ñun. Suñu horizon, suñu objectif, suñu bëgg-bëgg, suñu mébét nekkul ay calculu Macky Sall ci pousse ay élection yu mu lal ci suñu xeex boo xam ne ñun bi ñu koy xeex pour génn suñu waay yóbbu ko këram mu nekkaat ci jàmm mooy suñu xeex. Ndax dañu ko sosol, jaay ko doole, fen ay fen yu toy xepp, jàpp ko ndax ñoo yor état, yor gendarmerie, yor police, yor justice bu corrompu, layal ko tay fen ko, teg ko ci kaso bi. Loolu la ñuy xeex pour mu génn. Waxatuñu waxi ay candidat 2024, waxatuñu ay waxi élection. Léegi loolu lañ doon xeex ba démb. Macky Sall changé na agenda bi, parce que yàgg naa leen ko wax. Au lieu que ñun ñu am suñu agenda di def ay action, di agir, di jiital Macky Sall, Macky moo ñu jiital. Saa su ne moo ñuy jox yax bi ñuy feeñu. Ba démb léegi dévier nañu. Waxatuñu léegi wax ay élection, waxatuñu léegi waxi candidat. Léegi nag Ousmane Sonko libre ngay dégg, libéré Ousmane Sonko, libéré Ousmane Sonko. Bis naka démb Macky indi na agenda bu bees, dévier nañu. Ma ne la man damaa xam seen plan, ñi may informé ñi ngi ci bopp Macky Sall. Lu leer laa leen wax, plan bi mooy lii ma leen di wax. Macky Sall xeexul ak ñun. Policiers yi, gendarme yi dañ leen a laaj minimum, minimum maintien de l'ordre, minimum, bu leen ci sonn, bu kenn dee. Parce que bii yoon kawo bi Macky Sall moo ko bëgg. 2021 ñoo ko bëggoon, 2023 bi juin bi ñun ñoo ko bëgg. Bii yoon Macky Sall moo soxla kawo bi. Léegi nee na man naka laa koy mën a amee lay bi ma bëgg pour pousser élection yi, Ousmane Sonko laay utiliser ak njabootam, ñoo ma ko mën a may, ma sukkandiku ci pour mën a dàq élection yi. Parce que su ma ko jàppee daañu xeex, réew mi da tàkk, ma sukkandiku ci loolu. Loolu ñun daañu xeex pour Ousmane Sonko génn. Est-ce que da ciy sukkandiku pour dàq élection yi? Loolu beneen xeex la boo xam ne bu ñu paree ci bii nga xam ne mooy libéré Ousmane Sonko te xeex a koy dindi, ñu xool leneen li. Loolu ñu suñu dox ci, waaye loolu yéen bu leen ko lijjanti. Ay pousse ay élection, waxi élection bu ko fi kenn waxati. Patriote bu leen waxati waxi élection. Ñun suñu agenda mooy génne Ousmane Sonko ci heure yii ñuy wax ni heure yi mooy suñu agenda. Loolu la ñuy dox, nañ ko xeex. Lu ñu ko mën a xeex, bu Sénégal gépp doon exploser, bombe exploser na exploser, Ousmane Sonko génn.
Na lépp yàqu. Liggéeyu fi dara, seen alal la sàcc, defal leen ay travaux, détourné ay milliards, liggéeyu lii. Mais yéen, réew mi lu baax dafay am. Lu baax bu amoon ci réew mi ngeen yëg ko. Lu baax mooy dund bu yomb, courant bu yomb, ndox mu yomb, luyaas yu yomb, liggéey bu yomb, santé faju gu yomb, jiw bu yomb, napp gu yomb. Réew mi dara baaxu fi. Ay weñ la jël taqalee ki ciment ki dajji fii tabax fee kër kër. Loolu yoru leen, loolu du pour yéen. Loolu sàcckaayu alal la. Day lebi alal ay milliards ñu defar ay BRT ki ay TER. Loolu amalu leen njariñ. Loolu pour sàcc ay milliards la. Lu ma 300 400 milliards lañ ci sàcc alal jooju TER bi. Loolu façon sàcc xaalis la. Loolu amul. Loolu TER taxul ngeen lekk ngeen naan, BRT lekku leen naan, amu leen dara, tey ngeen gën a ndóol. Donc na lépp tàkk, amalu leen njariñ. Njariñ mooy li nga yëg di xëy di liggéey di ko yëg, mais amu leen ko. Ci suñu xeex bi la bëgg a sukkandiku pour lal plan bi ko dese. Benn plan ko dese mooy li ma leen wax. Bëggul élection am 2024, 2026 la bëgg a def élection. Dafay bëgg a toogaat 2 at dolli ko ci mandat, préparé waat, daajuwaat, def coup d'état constitutionnel. Moo taxoon mu bëgg a daaneel assemblée bi. Waxoon naa leen ko ci live. Loola mooy bi ñu dàqee loi article 87 bi ne kenn du ko voté, ci lay indi plan bii na naa sukkandiku léegi ci Ousmane Sonko. Ci assemblée bi la bëggoon a jàll, tas ko, di gouverner par ordonnance, pousse élection yi. Léegi nag loolu député yi ne nañ ko ñun doo ñu dàqalu. Bu bàyyi plan boobu génn bi jàpp Ousmane Sonko, tuumaal ko ci ay yu amul fenn, sàcc téléphone gi ay yu kenn xamul, def ko ci kaso bi. Parce que dossier Adji Sarr c'est mort. Dossier Mame Mbaye Niang mënuñoo tere Ousmane Sonko nekk candidat. Bu Adji Sarr rek bu Mame Mbaye ñaar yëpp xam nañ ne dañ cee lajj, mënuñu koo teree bokk ci élection yi. Léegi li ñu def mooy dañ koy ubbil dossier bu bees. Da ngaa sàcc lii, appel à l'insurrection, yaa lii yaa laa, ku fi dee kër kër, dossier bu bees la. Xam ngeen lii lépp, xam ngeen lu bees la. Moom lañ bëgg a ubbi nag, gàddu ko ci loosam, def ko ci kaso bi, def ci kaso bi pour réew mi tàkk la. Macky dafa bëgg réew mi tàkk. Tàkk nag su ma koy wax ak yéen ni ngeen di déggee tàkk mooy benn pneu buy tàkk fii, ñetti morceau yoo taal ci kaw tali taxaw naan waaw gërëm ak sànnante xeer ak ay policier. Loolu du tàkk, loolu du xeex. Xeex bi fi mu toll nii, loolu bañ ko def ba Ousmane Sonko ngi gërëm di añ ak reer. Léegi Ousmane ngi ci kaso bi, beneen façon xeex la. Il faut que ñu xeex xeex bu méngoog Ousmane bi nekk ci kaso bi, mooy xeex boo xam ne ay explosion ñooy am, ay oto ñooy tàkk, ay camion, aéroport bi avion yi du ñu naaw, bateau yi kenn du costé, circulation bi kenn du dem, Sénégal gépp koom-koom bi yëpp taxaw, banque yi ngeen dajji ko, BRT bi taal, TER bi lépp na tàkk. Xeex bi foofu la toll tey. Lii mooy libéré Ousmane Sonko. Dama leen di wax plan wu Macky Sall ngeen xam ko. Loolu mooy plan, mais ñun suñu plan du plan Macky Sall. Ñun ak moom bokkuñu plan. Ñun suñu plan mooy Ousmane Sonko, liberté Ousmane Sonko, après bokk ci ay élection Ousmane Sonko. Loolu mooy suñu agenda. Agenda Macky Sall suñu yoon nekku ci, na xalaat lu ko neex, na ko teg ci suñu ndodd, nañu bundu xataal, na jàpp Ousmane Sonko, bëgg a sukkandiku ci suñu xeex pour dàq élection yi. Loolu plan la. Ñun dañoo am agenda, am suñu plan, toppatoo wuñu plan Macky Sall. Suñu plan mooy Ousmane Sonko na génn Rebeuss léegi ñibbi këram tout de suite tey. Lu ko mooy Sénégal gépp tàkk. Waxantuwuma de, li ma leen di wax mooy li am. Dégg naa nag sànq ñuy distribuer benn live ba may wax naan ma ay oto yu nekk ay xawma oto yu nekk grande mosquée nañ ko dem taali. Moytu leen di wax ci ay émotion, moytu leen ñi leen di jox ay information di leen infiltrer naan leen jox dugal nañu ay oto grande mosquée dem leen taali ko. Bu ngeen juumee ba dugg ci benn mosquée ci Sénégal ba taal fa ab tàkk, dañu koy jël def ko ci biir dossier bi. Bu leen fàtte na dañ ñoo accuser na ñun ay salafiste lañu, ay terroriste lañu, ñun dañuy xeex l'islam, dañuy xeex tarixa yi, ñun dañoo bañ lii, dañoo bañ laa. Gis nga loolu vidéo yooyu ñoom ñoo ko monté, oto yi ñoom ñoo ko def monté ko, def film bi, jël ko jox ko nit mu koy jox ay nit ñoo xam ne duñu réfléchir. Xeex bi ñuy xeex nii, ku jàngul bokkoo ci, ku amul intelligence bokkoo ci, ku mënta analyser de façon pertinente, def ay recoupement, am ay sources yu fiable bokkatoo ci.
Del nekk ci terrain bi di xeex. Waaye ñiy xalaat stratégie yi, ñooñee il faut que ñu am ay niveau intellectuel yu suffisant, mën a def ay recoupement, am ay sources de renseignement yu fiable, ñu koy recouper, di ko togg ko toggaat, dégg nga, sécuriser ko, tamiser ko, daal di koy consolider, daal di koy génne ba mu baax, ñu koy soog a distribuer. Waaye toog fi nga toog, luñ la yónnee rek nga sànni ci mbalit mi, sànni ci Facebook bi, oto yi nekk grande mosquée nañ ko dem taal. Subhanallah, nga dem dugg bi grande mosquée taal ay oto, dootuñu gis oto yi nga taal de, mais grande mosquée bi nga taal la ñuy na taal nga, da ngaa dem fekk la grande mosquée de Dakar nga taal ko. Loolu mooy communication bi, la bataille de la communication. Bàyyi leen di topp ñoo xam ne ci ay émotion la ñuy waxee. Fi ñu toll ci xeex bi, intelligence lañ soxla ak courage, pas émotion. Bu leen dugg ci benn jàkk di fa taal dara, bu leen ko def, donte ay oto yuñ sàcc la def ko fa, filmer leen ko ngeen wane ko, mais bu leen taal lenn ci benn jàkk, parce que dañu leen di diaboliser après. Oto yi ngeen fay taal ci jàkk yi, lu muy jëriñ? Seeni oto ngeen dem taal ko, ça c'est. Et puis bu ngeen demoon sax ba di ko taal, da ngeen di def le calcul pour ak contre bi, taal avantage ak inconvénient. Oto yu ñu sàcc ñoom def ko ci ab jàkk di ko fa làq. Jumaa ji gën a rëy ci Sénégal, muy la grande mosquée du Sénégal, ñu def ko dugal fa seeni oto yu ñu sàcc, nga dem di ko taal, ñu génn ak seeni média filmer ko, wan ko adduna bi yëpp ne gis ngeen leen, Ousmane Sonko et ces gens yi qui se battent ay terroristes lañ, ils ont brûlé la grande mosquée de Dakar ci ay fukki oto yoo xam ne boo ko dajale woon yëpp matul 500 600 millions, nga taal ko. Ban impact nga la am ci xeex bi ñuy xeex? Nga dugg grande mosquée taal seeni oto, lan lay faj ci xeex bi? Lan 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 lan? Il faut savoir calculer les coûts et avantages, c'est ça l'intelligence. Soyez attentifs, soyez réfléchis, soyez prudents, mais et surtout, soyez engagés et courageux dans la puissance de feu, la puissance de la frappe. Il faut frapper avec une puissance inouïe, mais avec une précision chirurgicale. Fi ngeen di xool di fa dóor bu mu moy, dóor bi na am doole te dal bi na dal ca dàtt ba, bu mu moy dàtt bi. Loolu mooy une précision chirurgicale ci tubaab. Waaye nekk ci réseau yi rek, non, c'est pas parce que on nous a attaqué qu'il faut raconter du n'importe quoi. Il faut pas faire ça. Intelligence, tactique, stratégie, courage, détermination. Bu lépp loolu xam ne dafa laal ci wàllu diine, en temps de guerre dañ koy moytu, muy église, muy juma, muy synagogue, il faut pas toucher parce que ce sont des lieux sensibles yoo xam ne boo ko laalee da yàq xeex bi. Te bataille xeex du terrain bi rek, du dóorante, du fatal rek de, dafa am comme communication en temps de guerre. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy propagandistes yi, ñoom ñooy joxe information bi, parce que ki nekk terrain bi di xeex dafay bëgg am information, xam moom li muy xeex ndax mi ngi dox wala doxul. Maa ngi xeex Dakar, waaw Casamance lu ñuy xeexee, Kolda est-ce que mi ngi boy, Tamba mi ngi doy. Moom mii xeex bu amee information boobu, loolu da koy gën a yokk ak cawarte, day gën a tax mu gën a taxaw, xam ne moom mi ngi gagné, du moom rek mooy xeex. Jamono bi muy xeex Dakar, ka nekk Kédougou mi ngi xeex, ka nekk Tamba mi ngi xeex. Loolu communication la ci combat bi, dañ ko soxla ci combat bi. Intelligence moo koy def, mais du ay làppato ñoo koy def. Taal ay oto ci grande mosquée Dakar, ban njëriñ la? Boo demee ci grande mosquée ba ci biir grande mosquée nga fa taal ay oto, te yow yaa ngi am ay oto ci mbedd mi du jeex, seen oto yaa ngi ci mbedd yi, oto yi ñoom ñi li ñoo ci oto ju jeex mbedd yi. Boo demee buntu kër Farba Ngom fay fa oto nga fa, nga bàyyi ko fa dugg ci ay grande mosquée di fa taal ay oto pour lan? C'est de la provocation, il faut arrêter ça. Lu xew Mbàkke? Lan moo xew Mbàkke? Lii nag bu amee ñu toll fii, il faut ngeen di segg ñi nga xam ne ñoom ngeen ñi déglu, bu leen déglu ñëpp, parce que bu ngeen dégloo ñëpp dañ leen di brouiller, du ngeen xam li ngeen di xeex, du ngeen xam fi ngeen jëm. Dofu leen yéen ñiy déglu, dofu leen. Kenn ku ci nekk ci yéen am nga capacité xam kuy wax waxu nit ak kuy wax waxu dof ak kuy wax waxu buzz. Yéen xam ngeen bu baax a baax a baax, dofu leen. Je vous fais confiance. Su réew mi tollee fii, Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, ñu war a taxawal xeex boo xam ne dañ ci war a am ndam, mënu leen a jox seen nopp ku ñëw rek ngeen déglu ko de. Bu ngeen ko defee da ngeen di jaxasoo, du ngeen xam fu ngeen jëm. Yéene tànn nag, déglu leen ñëpp bu leen neexee, mais li ngeen war a def xam ngeen ko. Bu leen kenn poussé ci ay erreur.
Baye Fall yi nee nañ bu kenn manifester, ngeen xeex ak Baye Fall yi. Baye Fall yi duñu ay homme de loi, duñu ay force de l'ordre. Pourquoi du ngeen xeex ak ñoom? Li ñuy def fuñ ko teg? Mbàkke génn leen ngeen manifester. Baye Fall yi kenn fayu leen, kenn nomewu leen, kenn duñu ay policier, duñu ay gendarme. Amuñu droit na Mbàkke kenn du fa manifester. Xeex leen ak Baye Fall yi. Baye Fall yi moomuñu Mbàkke. Ndax lu tax Mbàkke kenn du fa manifester? Fuñ ko teg? Jaay doole. Jaay doole gi ñu Macky Sall di teg ñu di ko xeex. Policiers yi di ñu ko teg, bu ñu ko Baye Fall yi tegee ñu xeex ak ñoom. Xeex leen ak Baye Fall yi, amuñu droit naan kenn du fa manifester. Lu tax dañoo moom Mbàkke? Fan lañ ko teg loolu? Lan mooy dalil bi? Lan mooy fan la Baye Fall yi taxawee na Mbàkke kenn du fa xeex? Lu tax? Pourquoi mu doy waar? Bu fekkee dëgg ngeen di xeex, dëgg la Ousmane Sonko di xeex, ñun ñëpp dëgg la ñuy xeex. Dëgg googu moo ñuy yóbbu ba Baye Fall bi su taxawee na Mbàkke kenn du fa xeex, fan la ko teg? Mën ngeen nekk ay naafeq aussi, mënuñu nekk ay naafeq naan Macky Sall li mu teg Ousmane Sonko du dëgg ngeen koy xeex. Li Macky Sall def, Baye Fallu Mbàkke bi def ko, ngay layam layam bi naan ah doy na waar de moom, parce que Baye Fall bi moo Baye Fall bi moo tax sañoo koo wax li nga sañoo wax Macky Sall. À la limite da ngay dem ba yàgg nga ne Macky Sall est-ce que li nekk du dëgg? Parce que li Macky Sall yi def nga di ko kaas, bu ko Baye Fall bi defee nga ne miig tëj sa làmmiñ. Finalement Macky Sall kon nañ ko bàyyi mu def comme ni Baye Fall bi def, bañ dëggal suñu bopp. Waxuma sax Touba, man Touba moom kenn manifesté wu fa. Man waxuma ngeen manifester Touba de. Mbacké laa wax, Mbacké c'est un chef-lieu de département. Mbacké dañu fay voté, mu am préfecture. Mbacké fa la ñuy àtte ñëpp, prison yi fa la nekk. Ñoom ñi naan Mbacké kenn du fa manifester, Mbacké baar yaa nga fa, fa la ñuy naan seen sàngara, fa la ñuy nappaagee seen i jeeg, fa la ñuy tuuxee seen i cigarette. Mbacké fa la lépp amee. Pourquoi kenn du fa manifester? Ñoom Baye Fall dañoo moom Mbacké. Bu ñu moomee Mbacké, nañ fexe ba tëj baar ya fa nekk, nañ fexe ba sàngara jógee fa ak seg tuxum cigarette ak yu bon caga ya nekk Mbacké yëpp nañ ko fa jëlee. Ñoom ñoo koy tuxi, ñooy tuxi yàmbaa yi Mbacké, ñoom Baye Fall yi di wax. Bu ñu fonto réew mi nag, il faut que ñu waxante dëgg. Mën nañoo xeex fukki xeex, benn dëgg moo am. Moom la ñuy xeex contre Macky Sall, di ko xeex contre Baye Fall bi. Baye Fall bi su fekkee dafa ànd ak Macky Sall, nañu ko wax ñu xeex ak moom, parce que ñun ragaluñu kenn. Ah, xeex leen ak Baye Fall yi, reyanteeg ñoom, mënuñu leen teye ngeen manifester. C'est un droit constitutionnel, yoon moo ko mayee. Baye Fall bi su ko neexee manifester, su ko neexee bañ a manifester, mais doo fi manifester. Kooku Baye Fall amul droit. Baye Fall mooy kan? Kan moo ko Baye Fall doole yi? Mais li ngeen di jox Baye Fall yi, ku leen ko jox? Fu ñu jëlee seen i doole? Ba ñuy yóbbu Serigne Touba, ba ko tubaab bi yóbbu, Baye Fall yaa ngi seen chef Baye Fall Cheikh Ibrahima Fall ngi fi yënguwul. Billahi wallahi wa taala yënguwul. Faut qu'on arrête. Léegi ñoom ñiy bëgg gëm Cheikh Ibrahima Fall bëgg ñoo jaay lan? Parce que ñoo ko nangu. Réew mi tappale yi ñoo bari. Ba ñuy yóbbu Cheikhul Khadim laa la wax, benn Baye Fall yënguwul, Cheikh Ibrahima Fall ci boppam yënguwul. Ñun ñuy bëgg ñoo fonto, pourquoi? Léegi ñun lañu yab, mais yebuñu tubaab bi. Ñoom Baye Fall yebuñu tubaab bi, ñun lañu yab. Bi tubaab bi yëkkati sëriñ bi di ko yóbbu, Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom lañ yaakaar ñoom yënguwul. Léegi ñun ci suñu biir ñun ñu duñu fontoo ñun. Te boo fi tegoon léegi benn tubaab Mbàkke, benn tubaab boo ko fa tegoon, Baye Fall yëpp tuubal ko. Ñemewuñu tubaab, mais ñun lañu ñeme, ñun nit ku ñuul comme ñoom. Pourquoi? Pourquoi Mbàkke kenn du fa manifester? Waa Tiwaawan tamit jóg taxaw ne Tiwaawan kenn du fa manifester. Ñu def nan? Ñu def nan? Da ngeen bëgg a taal réew mi. Tiwaawan département la, Mbàkke département la. Da ngeen moom Mbàkke. Ni ngeen ñàkk moomee Mbàkke, noonu la waa Tiwaawan ñu sant si ñàkk moomee Tiwaawan. Waaw, laa yéen yi nekk Dakar moomuñu Dakar. Dañoo sax taxaw ne kenn du fi manifester. Pourquoi yéen ngeen bëgg a moom nit ñi, bëgg a fonto nit ñi? Pourquoi ngeen foog ne yéen réew mi yéen a ko moom? Touba ba yàgg léegi ngeen ñoqale ñu wax ngeen wax Mbàkke. Mbàkke est un département comme le département de Dakar. Xeex leen ak ñoom, bu laajee reyante ngeen reyante ak ñoom. Parce que injustice la ñuy xeex contre Macky Sall, dañ koy xeex ak képp koo xam ne li ñu Macky Sall teg ngañ doon a teg. Réew mi dëgg il faut mu taxaw si, parce que tappale yi mooy bëgg a yàgg. Baye Fall bu ci dof dof lu sotti leen ko essence taal ko mu tàkk. Mënoo nekk citoyen, ma nekk citoyen, constitution may manifester, département bi nekk département, état moom moo am sañ-sañ na ma doo manifester, man justifier ko. Constitution moo ne booy manifester, état mën na ne doo manifester parce que kaaraange dalul ak trouble de l'ordre public, justifier ko. Loolu préfet ak sous préfet ak gouverneur ñoo ko, ñoom la ko yoon jox, joxu ko Baye Fall. Baye Fall mooy kan? Mais ci mën réew la ñu nekk. Nañu waxante dëgg, nañu leen waxante dëgg. Man duma raay kenn, ci dëgg dong lay dox.
Baye Fall bu taxaw sama kanam di ma jéem a kii, dama lay tamponné. Waaw, na tubaab ba defoon ba mu jëli Cheikhul Khadim, ñëpp di layam layam, dafa ñëw dox ci digg bi jël ko yóbbu. Cheikh Ibrahima Fall yënguwul, kenn yënguwul, bu leen ñu fonto. Feu yi ngeen di wax, croisement yi, feu yi, c'est bien, mais doyul. Na oto yi tàkk, nañuy barricade yi, tali yi, oto yi, camion yi, mbedd yi, oto yi nay tàkk, parking oto yi ci mbedd yi nay tàkk, kenn warul dem di dikk. Man li ma mënta comprendre mooy yéen naka ngeen di manifester di bàyyi ay nit toog seeni oto di dem di dikk di jàll di dem ak ñëw, mu mel ne dara xewul ci réew mi. Naka ngeen mën a nangoo loolu? Man loolu mooy sama problème ak yéen. Naka ngeen mën a bàyyee oto yi, nit ñi nekk ci réew mi, li xew ci réew mi yëpp, nit ñi di dem ak a dikk? Pourquoi xeexu leen réew mi? Da ngeen koy bloqué. Su ngeen ko bloqué, kenn du dem, kenn du dikk, oto yëpp la ñuy taal. Caméra yi nekk ci mbedd yi, toj leen caméra yëpp, ut seeni kagul sol, ut seeni gants sol, jël seeni cocktail molotov yi doy génn. Ñoom police, gendarmerie xeexuñu, minimum la ñuy xeex parce que Macky moo bëgg kawo. Am nañu ay munitions yu dul jeex yu ñu dugal Diamniadio ci ay entrepôt. Diamniadio seen matériel de combat yu bari mi ngi Diamniadio. Lenn li mi ngi ci biir aéroport Dakar Yoff, leneen li dugal nañ ko ci fi nga xam ne mooy section de recherche, leneen li ñu ngi ko dugal ci fii ma leen wax léegi, bataillon de l'artillerie bi nekk Bel-Air. Booy dem ba Colobane, avant ngay àgg Colobane, boo jógee Hann Maristes di dem Colobane, ci route de Rufisque, route de Yaraax bi, mi ngi sa càmmoñ. Am na benn camp militaire bu nekk sa ndey, ci sa càmmoñ, sa ndey, sa càmmoñ à gauche. Bu ngeen dem di ngeen ko gis, booy dem ville ci route de Yaraax bi. Marième Faye Sall moo nekk ci ginnaaw lii lépp. Am na këram gu nekk Rufisque, fa la xub bu xaaba ya nekk, fa la alal ji nekk, milliards yi, ñoom ñëpp fa lañ nekk di xërëm sénégalais yi. Fétiche Marième Faye Sall, këram gi nekk Tëngéej. Localiser leen ko, ngeen dem ko dajj ko, ay milliards fa ne. Xeex bi amul layam layami, amul seddal, amul guddi, amul bëccëg, amul ndaw, amul góor. Suñu papa yeeg suñu yaay yeeg suñu maam yi, ñoom dañ ñoo tayle, dañ ñoo tayle, mësuñu ñoo waajal ci xeex, mësuñoo xeex, mësuñoo def dara. Tey jii xeex bi ñuy xeex, ñoom ñoo ko waroon a xeex te xeexuñu ko. Bu ñu ko xeexoon duñ ko fi fekk. Ñun nag dañu ko war a xeex pour suñuy ëllëgi doom. Armée bi ñu ngi taxaw, gendarmerie baa ngi taxaw, ñenn ñi ci police yi ñu ngi taxaw. Bu ñu xeexee ba xeex bi dang, buy dang rek ñuy jóg, ñu ngi ñuy xool, ñu ngi wax ak ñun, xeex leen rek, na tàng rek, na fépp tàkk rek, buy dang ñuy jóg. Ndax ñun ñoo leen gën a nekk ay patriote fuuf, xam nañ ne lii lépp ay fen la, ay tappale la, mais nag dañoo nekk ci service commandé, ay homme de tenue lañu. Am na loo xam ne mënuñu koo def tant que yéen defu leen ko ba mu àgg fi ñu war a jógee, ñuy soog a jóg. Ci yéen la des. Mais yolomal gi nag bàyyi leen ko te ngeen na bar, na gaaw, na tàng, na metti, dóor yi na metti, toj yi na metti, taal taal yi, tàkk-tàkk yi na metti, explosion yi. Xool leen ay infrastructure yu mag, ay BRT, ay aéroport, ay port, ay terre bi, ay yu bâtiment, ay yu ngand ngand, ay prison, ngeen dajji ko, taal lépp, jël camion yi teg ci kaw oto yi bare, mu yàq leen. Ñu ne ñu na metti, tant que ngandul réyul rek ñun duñ mën a jóg.
Il faut que réew mi nekk ci kaw ñu soog a jóg. Soxla wuñu autoroute à péage gratuite, loolu du xeex. Gis naa ba léegi ñu koy publier, yéen ñu koy def ñëpp suñu ay noon ngeen. Autoroute à péage soxla wuñu mu gratuit. Après su gratuit nag ngeen def ko mu nekk gratuit, lan lay def ci suñu xeex ñun? Dama leen di laaj, autoroute à péage bu gratuit kenn du fay, lan lay indi ci xeex bi? Lan lay génnee Ousmane Sonko? Dama leen di laaj, mais kañ ngeen nekk ay nit? Autoroute à péage bi wërta gratuit, kenn wërta dem, kenn wërta dikk. Loolu mooy xeex bi. Dañ ko war a tëj, mu créer ay embouteillage, nit ñi toog ay 10 heures, 3 heures de temps mënuñu dem, ñu wàññi ko uti fu ñu jaar, kenn du mën a dem, kenn du mën a dikk. Autoroute bi nañ ko tëj, ñoom ñoo ko ubbi gratuit. Du yéen yéen a ko gratuit de, ñoom yéen autoroute bi ñoo ko ubbi. Pour lan? Parce que dajaloo gi nga xam ne moom la ñu dajale nit ñi, kenn mënta dem, kenn mënta dikk, embouteillage yi, tëj gi ñu tëj économie bi, moom la Macky Sall di bañ. Moo tax mu woo koy autoroute bi na ko ubbil barrière yi, bàyyi oto yi ñu génn. Daf ñoo bëgg a tasaare. Ngeen toog fii nekk ay làppate gratuit gratuit, parce que lu yéen est-ce que ay nit ngeen? Il faut tout bloquer. Autoroute bi kenn warul dem, kenn warul dikk. Réew mi nit ñi dañoo war a yëg kenn ku ci nekk ki nga xam ne doomeeraam la, dafa égoïste, boppam dong lay xalaat, ba xeex bi ñuy xeex moom pour moom yoonam nekku ci, jël otoom di dem ak dikk. Kooku da nga koo war a xamal ne ko yow sa bopp nga fi nekk, ñun Sénégal la ñuy xeexal, doo dem doo dikk par force. Nga bëgg di nga xeex, nga bañ di nga xeex, ñëpp a war a xeex, doomeeraam yëpp a war a xeex, loolu mooy xeex bi. Mais autoroute bi c'est gratuit, fu ñu leen fekk yéen a ngi lu yomb gratuit, àjjana bu gratuit, dund bu gratuit, jéggi tali bu gratuit, lu yomb dong ngeen di wër. Arrêtez, arrêtez ça. Autoroute bi kenn warul dem, axe yëpp lañu war a bloqué, kenn du dem, kenn du dikk. Tollu wuñu ci ay gratuit gratuit, foofu weesu nañ ko, parce que buñ ko ubbi woon lépp gratuit tamit Ousmane Sonko nga ci kaso bi. Te dooméraam yi ko war a génn taxaw xeex ñoo nekk seen bopp yi, nekk seen oto yi, taal seen i climatiseur. Gratuit pour lan? Yow waroo daw, yow mi naan oto bi route bi dafa gratuit, yow sa oto warul daw, dañ ko war a taal, parce que da ngaa war a wàcc sa oto bàyyi ko ci sa kër ñëw ci xeex bi, parce que li ñuy xeex sa njariñ la ak sa njariñu doom. Dooméraam yi nga trahir la nation, trahir le peuple, di dawal sa oto di dem ko ñëw, ñun ñuy xeex ngay profité ci suñu xeex. Xeex bi ñuy xeex moo tax autoroute bi gratuit, yow nga ne ñal ca yoon wa daal di jàll na ne c'est gratuit, du ma fay li nga waroon a fay, joxooñu ko ci xeex bi. Ñun ñooy xeex pour yow nga jariñu. Dooméraam nga yàgg Macky Sall yëpp, xaalis bi nga waroon a fay autoroute bi, xeex bi ñuy xeex moo tax doo ko fay, nga naan autoroute bi c'est gratuit. Yéen làppato yi ngeen koy tiitaroo, Ousmane Sonko nga ca kaso ba bu gratuité ci poosam la gratuit, moom mi nga xam ne mooy otom lànk na du xeexal Ousmane Sonko, lànk na du xeexal Sénégal, lànk na du xeexal projet bi. Ñun ñii xeex nag ba xeex bi am conséquence, xeex bi ñuy xeex moo tax ñu dem ba ubbi autoroute bi, parce que bloqué gi ñuy bloqué day dem ba day indi benn situation de chaos généralisé boo xam ne état bëgguñu ko, parce que su boobaa seen sécurité bi dootu ko mën a àddu, dootu ko mën a gérer. Moo tax ñu ne ubbi leen, ubbi leen, nañ dem, nañ dem, nañ dem, circuler, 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 circuler. Ñoom bëgguñu mbooloo mu dajaloo, bëgguñu attroupement, bëgguñu mbooloo mu mënta dem. Loolu danger la ci ñoom état ak sécurité publique. Léegi ñun ñu war a créer su situation yooyu, ñoom ñu ne ubbi barrières yi ngir yéen làppato yi, doomu làppato yi, waaw c'est gratuit, c'est gratuit, c'est gratuit. Mais su gratuit ban njëriñ? Ñun dañuy xeex léegi kon ci Mali foro, xeex bi ñuy xeex yëpp fexe ba bloqué, ñoom ñu débloqué ubbi ak dem leen yéen ngeen ni waaw comme c'est gratuit nañu dem. Mais ñooñu seen bopp la ñuy xeexal, ñoom dañuy profité ci suñu xeex. Kañ ngeen di nekk ay nit? Économie bi dañuy bloqué, comme réew mi dañuy bloqué. Transport bi kenn du dem, kenn du dikk. Transport terrestre bi, tali yi amul autoroute, lépp la ñuy bloqué, dem dikk kenn du dem. Ñu bloqué aéroport yi, avion kenn du dem, kenn du dikk. Dóor ay explosif ci port bi, benn bateau du costé, tëj frontière yi. Usine bu fi yëngatu ñu dugg fa dóor fa ay cocktail molotov, usine yëpp explosé. Sénégal yëpp lay wax, blocus partout. Jàpp Macky Sall livré ko au peuple. Li mooy xeex bi. Mais xamu leen lu ngeen di xeex, ay gratuit, lekk gratuit, Auchan gratuit, autoroute gratuit. Mais yéen kañ ngeen di nekk ay nit? Kañ ngeen di xam li ngeen di xeex lan la ngir Yàlla? Sonn nañu. Kon lii laa ne woon, il faut ngeen xam plan wu Macky Sall, waaye xam gi ngeen koy xam nag am pour ngeen xam ko, xam ni ngeen di xeexee la, waaye xamu leen ko Pour bëgg a xeex loolee, plan moom yi suñu yónnewu ci, da koo gàllu ci suñu kaw plan. Li mu bëgg ci suñu bëgg-bëgg la ko aj, te mooy pousse élection yi. Bëggul élection am 2024, du tànn candidat, parewul pour tànn kenn ci ñi mu àndal, waaye parewul kenn ku nekk ci kujje gi tamit nga am li nga bëgg. Station d'essence yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, bu leen taal yépp. Am na ci yoo xam ne il faut ngeen bàyyi benn benn parce que dañoo soxla essence, waaye lu ngeen ci mën a taal na tàkk. Jël leen seeni oto dem taxaw, duy seeni ay birigo ba mu fees ak essence, yóbbu seen jerrycan na fees dell ki essence pour cocktail molotov yi gratuitement. Avant ngeen di taal, waa ji na ubbi pompe bi, su ko ubbiwul ngeen tëj ko ci biir station bi, taal essence bi ci kawam. Yéen mënu leen a xeex, naar yi ngeen mën a xeex. Mu duyal leen seeni jerrycan, seeni xandi ba mu fees ngeen yóbbu, wala ngeen taal ko essence bi yëpp. Foofu la réew mi toll. Jigéen ñi anañu, les femmes? Waaye c'est normal, jigéen ñi duñu xeex parce que bu góor ñu dawee, femmes yi daw. Ndegam ñenn góor ñi ñooy daw. Ku nekk naan man sama yoon nekku ci, man maa ngi liggéeyi, maa ngi jaayi sama gerte, man maa ngi liggéeyi, maa ngi sama oto. Pourquoi ngeen leen di bàyyi ñuy circuler? Kenn warut a circuler réew mi, kenn waru fee liggéey, kenn waru fee liggéey. Macky Sall warut duggaat Sénégal. Xuma fu mu nekk taxawaalu ci àll bi, mu warut teg tànkam Sénégal. Mbaaw, essence du fa jeex au garage malien bi nekk Mbaaw. Dem leen ngeen duy ci essence bi ba mu fees, dafa seeni cocktail molotov. Jigéen ñi xeexuñu, mësuñoo xeex. Suñu yaay yeeg suñu maam yi mësuñoo xeex. Duñu xeex, duñu xeex, xamuñu xeex. Jigéenu malien yi ñooy xeex, jigéenu burkinabé yi, jigéenu Guinée yi, ñoon ñooy xeex, ñooy jigéenu jàmbaar yi, ñooy jigéenu dëgër yi. Mais jigéenu Sénégal, Russie rek, tëmbal yéet, def ay gejj, dégg nga maam, jaaga jaaga di tamaate ba mu xonq, di jaaga jaaga rek xeesal rek, takki greffage ki mees. Loolu mooy seen liggéey ak doori ndigg. Waaye xeex, jigéenu Casamance ñoom ñooy xeex. Jigéenu Casamance dañuy xeex, jigéenu Guinée dañuy xeex, jigéenu Mali dañuy xeex, jigéenu Sénégal, Kajoor ki yooyu déedéet. Lu yomb dong la ñu bëgg. Kon na ngeen jóg yéen ñëpp, ngeen def lii ma leen wax, cible yi ma leen jox, bâtiment yi ma leen wax, usines yi ma leen wax, ak aéroport yeeg hôtel yi, hôtel yi, hôtel yi, hôtel yi, hôtel yi, hôtel yi, hôtel yi. Wax naa ko, waxati ko, wax naa ko, waxati ko, wax naa ko, waxati ko, wax naa ko, waxati ko. Tous les soldats militaires, policiers, armée, gendarme yi nga xam ne yéen ñëpp da ngeen a libéré wu, tous les forces de défense et de sécurité libérés, yéen ñëpp vous êtes des patriotes. On vous appelle au combat. Que tous les libérés des forces de défense et de sécurité nañu ñëw engagé wu ci xeex bi. Ñoom ñëpp dañ leen soxla ci xeex bi. Le combat du combat wu ñii ak ñee, combat wu Sénégal, c'est l'avenir. Yéen ñëpp ñi ngi leen di woo, bu leen réengagé wu, ñi ngi leen di woo pour ngeen réengagé wu, lànk leen, ñëw leen ci xeex bi. Dañ leen a dàqoon, engagé wuñ leen, soxla wuñ leen. Tey ñu ñëw ba soxla leen pour xeex ak askan wi, ñu bëgg leen a réengagé, bañ leen. Na leen Sénégal gënal, na leen intérêt Sénégal gënal. Bu leen leen topp ki seen ay tappale. Gis ngeen ne li ñu def yëpp ay fen la ci ngali benn nit boo xam ne Sénégal gépp a ko jox bopp, muy Ousmane Sonko. Ñu bëgg ko toroxal, bëgg nag yéen ngeen jàppale leen ci. Bu leen réengagé wu, bu leen dellu police, bu leen dellu gendarmerie, bu leen dellu armée. Ñëw leen ak seen expérience, ak seen formation, ak seen connaissance du terrain, ngeen ñëw ànd ak askan wi ñu xeex. Maa leen woo man ak keneen te ñëpp. Kon lii laa ne woon dinaa ko wax pour jubbanti ni ñuy xeexee. Pneu yeeg taali bay taali ndaw ndawaan yi nañu ko yokk, nañu jël oto yi, camion yi, Banque yi, hôtel yi, aéroport yi ak port yi, loolu mooy cible bi, loolu mooy li ñu war a yëngal. Njabootu Macky Sall fu mu nekk na tàkk, seeni bien fu ñu nekk na tàkk. Cité CPI bi ma leen di wax mi ngi Liberté 6 extension. Boo ñëwee ba ci VDN bi bay waaj a jeexal ba jéggi hôpital, ba jéggi ba agsi ci niveau cimetière Saint-Lazare yi, mooy cimetière catholique yi mu nekk. Bu fekkee da ngaa jógee Mermoz di dem Foire, boo ñëwee ba toll ci fii nga xam ne mooy Etika bi, soo ko rombee am na BHS, nga romb ko ba boo ñëwee tuuti ci sa càmmoñ yaa ngi am église u catholique yi. Ñoom fi ñu dëkkee ñi ngi ci sa ndeyjoor. Doo jël sa càmmoñ, mais sa ndeyjoor ngay jël nga dugg foofu, mooy Liberté 6 extension. Boo duggee ci biir ca miiru camp militaire ba, ca miir ba, boo bala ngaa àgg ca miir ba, ca wetu miiru camp militaire ba, cité CPI, ku ngeen ko laaj foofu, bu ngeen ñëwee ba ci Etika bi, ku ngeen ko laaj Liberté 6 mu wax leen ko, ci banque BHS bi, ku ngeen ko laaj mu joxoñ leen ko. Ngeen dugg ci biir dem repérer kër yi. Mansour Faye fa la dëkk, yaayam Oumou Diallo fa la am kër, Malick Seck ci biir kër yaayam la dëkk, Marème am na fa kër, Iba Faye fa la dëkk, Daouda Faye fa la dëkk. Ñoom ñëpp bi Macky Sall nekkee premier ministre la ñu sàcc suuf soosu yëpp tabax ko. Macky jox leen ko, ñoom ñëpp kenn ku nekk am sa kër tabax, ñu rangale seeni kër fa nekk, rangale ay milliards fa nekk, milliards et milliards ñoo nekk ci kër gi. Macky Sall du fa jóg, dem leen ngeen taal kër gi ne lépp tàkk. Kon ñu ngi leen di bàyyi, di leen jox daje xëy na ci kanam bu ko laajee. Gaa yaa ñuy woo ci suuf yu baree bari yu ñu war a liggéeyandi ci suuf. Donc dugaloon naa lien bi sànq di wax ne képp koo xam ne bëgg nga participer ci xeex bi pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi mën a am ay jëmtuwaay, parce que dañ koy laaj souvent. Ñi ngi ciy def lu ñu mën nag, ñun ñi ngi ciy def lu ñu mën, duñu ci xaar kenn, waaye lu kenn mën mbooloo ko ko dàq. Loolu moo tax ñu leen di soññuwaat. Lien PayPal bi dugaloon naa ko sànq ci kaw, yaakaar naa gis ngeen ko. Lien PayPal baa ngi noonu ci kaw page bi, yéen ñëpp gis ngeen ko. Lu ci waay dugal rek, gaa yi ci terrain bi daañu ko jot incha Allah. Jaa leen jëf, ba ci kanam.